Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, di leen wéy di ñaan ngeen di gën di abonné ci suñu chaîne bii di Senevision te bu leen di fàttee bës cloche de notification bi, ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo bu ñu dugal ngir ngeen mën di topp suñu programme. Mbokk yi, tiis jéya lu doy waar la ñu daal di nemmeeku ci Pikine rue 10. Seen soxna su dëkkoon ci Parcelle waaye doon daane dooleem ci Pikine rue 10, yoroon fa benn multiservice, moom la ñu faat ci anam wu ñaaw wu metti woo xam ne daal dinay am. Jéye ji nag mi ngi am ci guddi gi. Soxna soo sidee lenn ci ay information yu ñu jot ne wax nañ ne jotoon naa toll ab diggante, maanaam jotoon naa ëmb ba am lu toll ci 5 ci ay weer. Moom mii nga xam ne doon na yëngu ci mbirum transfert d'argent, moom la ñu daal di faat ci anam bu metti wu doy waar. Bi jëye ji amee lañ ko daal di informer takk der yi, informer ko it waa sapeur pompier. Ginnaaw bi police scientifique bi daal dinañu fay ñëw ngir jiima saytu mbir mu nu mel ba mën a xam jëye ji lan moo ko sabab, ngir ñu mën a teg loxo ñi def ñaawteefu ni mel. Mu nekk lu tiis lu metti loo xam ne ñëpp a ngi koy naqarlu, ndax soxna soo xam ne mi ngi dëkkoon ci Parcelle waaye doon daan dooleem ci Pikine rue 10, yoroon fa ab multiservice, doon yëngu ci mbirum transfert d'argent, moom la ay way defkatu ñaawteef daal di faat ci anam wu ñaaw wu metti lool. Jamono ji nag ngir xam ñi def jëye ju ni mel, police daal dina ci ubbi ab l'enquête. Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, di leen wéy di ñaan ngeen di gën di abonné ci suñu chaîne bii di Senevision te bu leen di fàttee bës cloche de notification bi, ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo bu ñu dugal ngir ngeen mën di topp suñu programme. Mbokk yi, tiis jéya lu doy waar la ñu daal di nemmeeku ci Pikine rue 10. Seen soxna su dëkkoon ci Parcelle waaye doon daane dooleem ci Pikine rue 10, yoroon fa benn multiservice, moom la ñu faat ci anam wu ñaaw wu metti woo xam ne daal dinay am. Jéye ji nag mi ngi am ci guddi gi. Soxna soo sidee lenn ci ay information yu ñu jot ne wax nañ ne jotoon naa toll ab diggante, maanaam jotoon naa ëmb ba am lu toll ci 5 ci ay weer. Moom mii nga xam ne doon na yëngu ci mbirum transfert d'argent, moom la ñu daal di faat ci anam bu metti wu doy waar. Bi jëye ji amee lañ ko daal di informer takk der yi, informer ko it waa sapeur pompier. Ginnaaw bi police scientifique bi daal dinañu fay ñëw ngir jiima saytu mbir mu nu mel ba mën a xam jëye ji lan moo ko sabab, ngir ñu mën a teg loxo ñi def ñaawteefu ni mel. Mu nekk lu tiis lu metti loo xam ne ñëpp a ngi koy naqarlu, ndax soxna soo xam ne mi ngi dëkkoon ci Parcelle waaye doon daan dooleem ci Pikine rue 10, yoroon fa ab multiservice, doon yëngu ci mbirum transfert d'argent, moom la ay way defkatu ñaawteef daal di faat ci anam wu ñaaw wu metti lool. Jamono ji nag ngir xam ñi def jëye ju ni mel, police daal dina ci ubbi ab l'enquête.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi.